Dama bëgg Sénégalais xam ni Macky Sall tey dafa am ñuy déey ci noppam, dafa am ay xarit, dafa am ay kilifa. Ay kilifam nag ak ay xaritam du ñuy Sénégalais ak koo munti doon, du ñu kilifa diine. Kilifa diine yi dañ leen di essayer manipuler rek. Bu gaawee waax de waaxu dem, bu wéeteeg ñoom ne leen sama adversaire politique nii la mel, nii la mel, moytu leen ko, terroriste la, dafa bañ ñii, dafa def lii, jëfandikoo rek. Waaye joxu leen lu toll ni tarfata ayen ci cër. Du ay conseillers sénégalais, déedéet. Tony Blair moom ma tudd tey bokk na ci ñi nga xam ne ñooy xalaatal Macky Sall. Kooku nga xam ne moo def loi bi ni mel, nga xam ne ba léegi débat la ci Grande-Bretagne, mooy ki nga xam ne tey moo yor noppu Macky Sall. Diggante 2017 ak léegi ñëw na fi gën saa gàtt ñeenti yoon: novembre 2017, février 2020, mars 2021 bi. Te saa su ñëwee nag dina tëjoog Macky Sall. Lu jafe sénégalais yépp, saa su ñëwee, dugg leen internet léegi ngeen def visite Tony Blair au Sénégal, dina tëjoog Macky Sall. Tony Blair nag ñëpp xam nañ ko mu doon ci manipulation ethnique. Ñëpp xam nañu la mu jotoon liggéey ca Bosnie, Kosovo. Ñëpp xam nañu la mu jotoon a liggéey ci Irak, ndax guerru Irak bu amee moom bokk na ci ñu ko gën a sooke, ndax moo ne woon Saddam Hussein dafa yor ay armes nucléaires. Kooku tey mooy un des premiers conseillers du gouvernement du Sénégal. Démb rek maa ngi gis ci benn site internet ñu naan Ablaye Diouf Sarr da doon def conférence call ak Tony Blair, nee na ko waaw, ñun dañoo am problème nu ñuy defee suñu fichier Covid. Kooku ne ko waaw, dinaa xool université Oxford am na benn affaire bu ñuy développé, dinaa ci wax pour ñu jàppale leen si. Ñoo xam ne amuñu benn personnalité, ku ci faji sa soxla bopp sax il faut nga woote. Ñaareel bi nga xam ne tey mu ngi yor nopp Macky Sall mooy ki ñuy wax Nicolas Sarkozy, mooy ki ne woon ñun africain dañoo tardé, ñun africain histoire daf ñoo bax gannaaw. Fii la ko waxee woon Ndakaaru. Kooku nga xam ne tey moo taal Libi, moo reylu Xadafi, ndax ñépp xam nañ ni reylu Xadafi boobu moo taal Mali tey, ndax groupe yooyu ñuy wax jihadiste bi mu rey, bi ñu reyee Xadafi, nga xam ne moom moo doon verrou foofu, la ñu jël ay armes, jël ay pick-up teg ko ci, traverser tout le désert pour ñëw déstabiliser le Mali. Loolu liggéeyu France la, liggéeyu Nicolas Sarkozy la. Sarkozy boobu diggante 10 et 14 juin bii rek, masalan balaa ñuy une semaine balaa ñuy andi loi bi, Sarkozy mi ngi woon fii Ndakaaru te daje na ak ñoom. Ñooñu ñoo yor tey nopp Macky Sall, ñoo koy wax li mu war a def.